Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV. Di wax ne seen bët suñ mbégte, jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu duñ tey mukk ci seeti loon ko loo xam ne que dina dëppoo ak njëriñ. Tey nag ñu ñëwal yéen ci Tektal TV social, ñëw ak yéen ci kii di Ousmane Senghor, doon président mouvement Point Fort, doon loo xam ne que wàllum dimbalante lay doon ci social, ci inondation yi, kii ñàkk fu mu dëkk, ki am problème, ki nekk ci jaaxle, ki nekk ci jommi, koo xam ne que day def te Yàlla tax daal. Ousmane Senghor, yaa ngi ci Tektal TV, yow yaay président mouvement Point Fort. Lan ngay nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout waa diaspora bi?
Merci beaucoup Cheikh, maa ngi lay nuyu di la sant, di nuyu internetu Tektal TV yëpp, di nuyu waa Sénégal, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, mag, ndaw, góor ak jigéen, ñi nga xam ne ñi ngi dang-dangi di daw subaak ngoon, te lu ñu am yónnee ko seeni askan, lu ñu am yónnee ko seeni am di jàmm. Di bàyyi xel ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi ne ci xat-xat ak ci jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñëpp, képp ku ñu seetal daal ci Tektal TV, maa ngi lay nuyu di la sant, man Ousmane Senghor, président du mouvement Point Fort.
Jërëjëf Ousmane Senghor. Mouvement Point Fort, buñ bëggoon a xam tur bi, neex na. Lan la wundu ci njëriñ? Lan moo ko tax a jóg ak fan ngeen jëm?
Waaw, mouvement Point Fort mouvement la comme yeneen mouvement yëpp yi nekk ci réew mi. Tur bi nag lu ñu xalaat la. Du yombutoon nag, parce que amoon nañu ay tur yu bëree bëri. Ma waxtaan ceeg ay nit, ay kilifa, ndaxte man lépp lu may def damay consulter ay mag, waxtaan ak ñoom, wax leen ñett ba ñeenti tur. Léegi ma doon xaar retour ci tur bi nekk favori, ma jël boobu. Retour bi ma amoon di Point Fort. Ku ci nekk ma laaj la pourquoi Point Fort, nga ne ma lii ak lii ak lii ak lii. Neex na wax, xale mën na ko jàpp, mag mën na ko jàpp. Et te vraiment tur bi am na sens te am na njëriñ. Ñu jël, ñu tànn tur woowu. Li tax nag tamit Point Fort, dañuy naan tur wuyu na borom, ndax na muy jëfee wone na ko. Ay ndaw lanu di rootee ci teenu ngëneel. Te li nu yéene mooy jàppale askan wi. Mooy ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñi nekk ci ay tolof-tolof. Mais à part loolu, dafa am concept bi nga xam ne moo jur mouvement Point Fort. Muy mouvement bi, mouvement politique la.
Politique.
Ndaxte lépp lu nit di def rek politique la. Ndaxte boo joxee dépense pour sa jabar toggi añ, na nga koy joxee dépense ak na ngay waxee ak moom yëpp ci wàllu politique la.
Politique la.
Donc mais politique bi dafa am lu ko jiitu. Muy ñaar, muy social ak développement. Ndaxte lépp lu nit di def war na ci jiital yërmande. Et kii di yërmande di social. Et lépp lu waay def tamit war nga ci xool njëriñ, te ku ne njëriñ ne développement. Donc loolu moo tax ñu teg Point Fort. Point Fort nag dafa am ñaari fort, muy développement ak social.
Ak social. Mouvement Point Fort mbooloo la, ak kan moo nekk seen ginnaaw? Comme politique la, da ngeen ànd ak pouvoir wala opposition ngeen àndal, wala da ngeen neutre?
Waaw, loolu ñi ñu koy wax bëri na, mais xam nga mouvement politique boo gis, surtout buy soog a door, day jafe trop mu am ku ne sa ginnaaw. Ndaxte sénégalais yi, bala ñoo gëm benn affaire, dañu naan lu sotti am borom, dañuy bàyyi ba mu sotti. Mais nag dañuy yor seen gët di observer, di xool mouvement bi kañ la juddu, li muy dox lan la, ak fan la jëm fan la. Bala ngaa àgg fa nga jëm nag, dina am ñoo xam ne xeeñ na leen ba ñoo xam ne kii fa fële la jëm, ñu ñëw nag fekk si la ci sab yoon, waxtaan ak yow, ànd ak yow. Mais bu fekkee dëgg rek a neex Yàlla, fii ñoo xamante te man ak yow de, kenn newul sama ginnaaw.
Kenn newul sa
Kenn newul ci ginnaaw mouvement bi tamit. Waaye tamit am na nit ñoo xam ne ay nit ñu baax lañu, yoo xam ne tey xalaat yi ñuy conseil yi ñuy conseillé ak tey nga teg benn pion, xam nga social bi ñuy wax. Loolu bëgg naa ko leeral ci lu bëree bëri.
Ok.
Xam nga social bi, ñu bëri dañuy jàpp ne man maay génnee sama xaalis, man sama xaalis bopp di joxe. Alors que du sama xaalis. Amaana tey bu ma tegoon 1 million ci table bi, su ma ci génnee ba génne la ma cay génnee sax matul 10 000. Mais nit ñu baax ñi nga xam ne gëm nañ ma, xam nañ ma, te xam nañ li may dox, te tamit sensible nañu ci côté social boobu, boo leen ci woowee dañuy ñëw, parce que am na nit ñoo xam ne buggunu.
Xamuñu, doxuñu ci lenn lu dul social, te ñu ngi ci réew mii, te boo leen contacter ci social, ñu fekk si la ci, te loo bëgg ñu ànd ci ak yow. Donc mouvement Point Fort, mouvement politique la di dox ci social ak développement.
Baax na. Kon mouvement Point Fort léegi, ñoom ñiy def lu baax loolu, kan nga ci mën a tudd, gërëm turam, gërëm ko, wala ñoom bëgguñu ko leen tudd?
Non, am na ci ñu bari ñoo xam ne bëgguñ ko leen tudd, amuñu ku leen tudd, mais tey mën naa ko ku ci mel ni Pape Cissé. Pape Cissé sama xarit la, sama nit la. Su ma feebaree mu daw si, lu may def mu dugal ci loxoom, lu may waaj a wax mu ñëw, ak ñeneen ak ñeneen. Am na nag ay kilifa yoo xam ne tey ñu ngi ci état bi, mais tey du politique moo nu boole. Tey li ñu boole tey mooy ñu nekk ci nguur gi, xam ne yor nañu ndombal tànk, te ndombal tànk gi ñu yor pour askan wi la. Ñu gis ne man li may dox tamit pour askan wi la, la may def ñu ñëw jàpp ci, waaw.
Kon nag ngeen abonné Tektal TV, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram bi Tektal TV wala Cheikh Talif, Tektal, TikTok Cheikh Talif, yépp nga def 78 numéro Ousmane Senghor, ku bëgg mu dimbali la ak ku bëgg jàpp ci mouvement Point Fort pour mu jëm kaw.
Surtout nag ñi bëgg a jàppale mouvement bi aussi.
Ñu bëgg a jàppale mouvement bi, nga def 78 142 00 00, 78 142 00 00, 78 142 nag 00 00 la, ay 0 rek moom jeex. Ousmane Senghor, kon numéro yi am na WhatsApp, ku mu mën di doon rek nga loo ci mën rek nga def ci, te jàpp ne comme day mel ne ci yoonu Yàlla ngay def bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan. Ousmane Senghor, léegi li ñu bëgg a xam mooy mouvement Point Fort, yow politique ngay def, mais politique sociale la. Léegi est-ce que xalaat nga dugg ci biir gouvernement, wala da ngay toog ci opposition, wala da ngay neutre? Maanaam mouvement bi, comme da nga ne mouvement politique la, est-ce que am ngeen koo xam ne que am ngeen visé ngeen fenn daal pour doon député, wala nga doon maire, wala nga doon président de la République?
Waaw, mais xam nga Xam nga Xam nga, Point Fort biñ koy teg, élection législative yi jege na, te bu ñu bëggoon a bokk ci élection législative yi, dinañ ci bokk.
Comme dafa xas tudd politique. ambition bi lan la?
Ndaxte xam nga tax dinañ ci bokk? Parrainage yooyu ñu doon wax, man am na ci ñu bari ñoo xam ne wutal naa leen ay parrainage jox leen. Comprendre nga? Tey bu fekkoon ne wàllu caution, réew mi ñun ñëpp xam nañ ci ni muy doxee. Comprendre nga? Ñu ànd ak ni muy doxee rek, ñu doxee noonu. Mais tey dafa am loo xam ne bala ngay naam, bala nga naan naam nga ne fa.
Nga nekk fa.
Comprendre nga? Tey li boo nee mouvement, mouvement boo ko waxee rek, ku ne xam na ne mouvement mën na nekk politique.
Mën na nekk politique.
Donc mouvement bi, c'est 100% politique.
100% politique.
Social bi ñuy def nii, politique a tax.
Politique a tax.
Ndaxte tey nit ki, bala nga naan dimbale ma, yow dimbali ko.
Dimbali ko.
Te nit ki boo koy dimbale, da ngay xool ci fan la gën a méttee ci côté nga dimbale ko ci côté boobu. Donc tey boo ko defee, bu ëllëgee bu fekkee dafa am loo woote, wala dafa am ci loo bëgg, ñu fekk si la ci, parce que dañ naan kii kat bi ñu jaaxlee moom rek la ñu gis, bi ñu jaaxlee taxaw na. Donc moo tax fu sénégalais ne, nekk ci jafeñ-jafeñ, donte yoruñu ko, mënuñu ko, waaye xam nañu buntu ya ñuy fëgg pour génnee solution pour sa jafe-jafe googu.
Mais mouvement bi, est-ce que mënuñoo njort ne tamit comme politique lay def, ñu jàpp ne état bi la àndal? Parce que gis nañ ku mel ne Queen Biz bi mu créé mouvement, mu leer dafa jël côté gauche bi, dafa am jafe-jafe. Te yow déggul ñaq déjà, du ma la gis sax nga ñaq sonnoo, mooy jafe-jafe. Indi luñ lay impôt, indi luñ lay kii. Lu waral lool kon mën na njort.
Waa léegi yow, ku la ne man awma ay jafe-jafe ci suuf te nëbb ko. Te
Non, xam nga Queen Biz moom ay jafe-jafe ñëpp dañ ko gis, xam ne kii moom.
Waa, mais kenn ku ci nekk ak na ngay yuuxoo say jafe-jafe. Xam nga Queen Biz jafe-jafeem, amaana sax yuuxoo ko. Askan wi ñoo ko yuuxule.
Ñoo ko yuuxule, waaw.
Parce que nag ci kaaw Queen Biz, il faut que ma wax la ci dara. May lancer message bu fort, parce que Queen Biz jigéen la. C'est une grande dame. Man sama jigéen la. Sama xarit la. Damay dem këram, aw ma sens interdit këram. Dañuy déggante, dañuy waxtaan ci lu bëree bëri. Mu nekk koo xam ne man dama ko naw parce que dama ko xam. Parce que du doxul ci lu ñàkk fayda. Waxul lu ñàkk fayda. Foo ko fekk, man ak moom, bu ñuy wax ci ay projet rek la ñuy wax. Mosuma dégg fu mu dëkk nag, fekk naa ko fa. Bi muy dëkk Mixa, fekk naa ko këram Mixa. Bi muy tuxu appartement ba mu ne woon demaat beneen kër ci biir Mixa, fekk naa ko fa. Ba mu jógee Mixa dem dëkk Nord Foire, fekk naa ko këram.
Donc nit ku baax la. Tey Queen Biz ñi mu jël ñuy ay jeunes, mu leen di liggéeyloo. Ñii mu leen di fayal seeni njàng. Jeunesse ñii mu leen di jàppale ci lële. Amaana mi ngi def yu bëree bëri yoo xam ne yu baax la te man xam naa ko. Ci social te waxu ko. Bu parcelle gee mu dëkk, da leen di jàppale ci lu bëree bëri. Koor gi bu jot day def ay social foofu.
Social, waaw.
Donc ku mel noonu boo ko amee ci askan, muy ñafe di jigéen, mel ni mu war a mel, waroon a toog croiser les bras, ñu koy fekk ci lu bëree bëri, defu ko. Donc kooku dañ ko war a jàppale. Bien vrai nag moom am na entreprise am. Bon, xaw ma nag liñ ko taxé nii fan la jógee.
Fan la jóge?
Xaw ma ko wax.
Mais àndoo ci daal.
Munuma mais.
Àndoo ci wala ànd na ci?
Waxuma ne déet, waxuma ne ànduma ci, dama ne askan wi, sénégalais yi.
Mais yaa ngi naqaru li ko dal.
Bu baax. Li ko dal métti na ma parce que dama xam nit ki. Dama xam ne c'est une grande dame. Te ñafekat la, fayetkat la, te ku bëgg réewam la.
Moom mouvement am kon dafa mel ne moo gën a valable sa poste, parce que moom dafa dund lu métti, yow dundoo lu métti.
Non, du caagin.
Te moom dañoo xam fi mu féete teg.
Non, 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 du waa.
Comme jigéen moo am fit bi ñu xam fu mu féete. Yow kenn mënul xam foo féete.
Mais Queen Biz mouvement am yàgg na.
Waaw.
Man sama mouvement motul sax 4 mois.
Waaw, léegi mais mooy moo tax amoo fit laa wax, te moom xam na fi mu féete.
Non, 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 xam nga tey bala ngaa jékki-jékki, man moom du ma xeex état.
Doo xeex état.
Non, non, parce que xam nga lu tax? Muy état Macky Sall ak bu fi mënti nekk. Suñu vision nag, suñu bët nag teg nañ ko sori.
Mais état bu def lu dul yoon kon nañ ci ànd.
Mais da état bu deful lu dul yoon, am na noo koy manifesté woo, parce que état Yàlla moo ko fi teg. Te kenn du xeex ak état. État kenn mënut a xeex ak moom.
Peuple tamit kenn mënul xeex ak moom.
Peuple kenn mënut a xeex ak moom. Te Peuple sénégalais bi tamit ñor nañu ñor goo xam ne xulootuñu, xeexatuñu.
Peuple mooy état.
Élection bu ñëwee ñu sanctionné la, dem toogaat. Donc am na ci yoo xam ne ñun en tant que leader dafa am nu ñu war a, ñun ñoo war a montrer le bon exemple. Xam nga communication dafa nekk lu am solo. Télé yi bëri na, site internet yi bëri na. Bu fekkee ne ku jóg ŋàññi état wala ku jóg wax ci état, yaa ngi def loo xam ne jeunesse bi amaana ñoo ko waroon def te defuñu ko. Te jeunesse su léegi dañoo muus. Kenn mënatuñ leen nax ci lenn. Amaana bala ngay def dara wala bala ngay wax dara sax, ñoom xam nañ ko toog. Benn politicien mënatul nax jeunesse bi léegi.
Comme jeunesse bi nii ni seetaan ni xam na ne yow mi état ba nga jëm, moom waxoo ko sax, mais xam nañ fa nga jëm quoi.
Non, non, non.
Wala moom nga ànd.
Non, en fait man dama am ay principe. Xam nga bu fekkee ne man damay dimbaliwaate, ma yor sama mouvement di dimbali. Te am na porte yoo xam ne bu fekkee ne ki may xeex moo ma war a ubbil porte boobu, mais du ma ko xeex.
Doo xam.
Mais bu dëgg jotee nag, am naa sama, mun naa bind ñu déglu ma, mun naa wax ñu dégg ma, parce que su ma bëggee wax mun naa waxee ci yow.
Mais yow sa ndimbal ci wàllu mouvement Point Fort lan ak ceeb ak diwlin ak suukar ak xaalis ak lan ak lan la?
Mun naa waxee Mais lépp la.
Lépp.
Xam nga ndimbal mooy li ma wax ñu bëree bëri. Tey gis nga ceeb ak diwlin bu ko xeeb. Ndaxte boo toog bu ñu yokk ceeb ak diwlin bii moo tax nga toll nii nga toll. Comment nga?
Yàlla tax ma toll nii de.
Non, ceeb ak diwlin bee tax nga toll nii nga toll. Mais ndimbal dafa bëri ay façon.
Man du ma lekkatu ceeb ak diwlin.
Ndimbal.
Man na maa toog lu yàgg.
Waa, mais waa ba tey, mais bu dul yow tamit keneen.
Man am naa façon, beneen façon bu may dundee. Am na turu Yàlla boo xam ne mooy loolu.
Mais ceeb ak diwlin, même bu dul ceeb ak diwlin sax, ndimbal dafa bëri façon. Ndimbal dafa bëri Conseil sax ndimbal la.
Ay conseil sax ndimbal la. Mais mouvement Point Fort léegi maanaam am nañ fu ñu stocké affaire yi wala lu bari pour di tibb di joxe yooyu pour ku soxla?
Li ñu am sax bareegul.
Bareegul.
Bareegul. Dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale. Ñu yóbbu ko ci mbënn mi, yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoo ne ci ay jafe-jafe, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi nga xam ne ndox mi laal na leen, ndox mi sonal na leen, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ne ci réew mi.
Ñu nekk ci réew.
Ñoom ñoo ko moom.
Kon daal yow numéro baa ngi noonu ci écran bi. Ah, léegi yow ku lay woo indi ndimbal moo la gënal kuy woote di laaj ndimbal?
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Ba nga gën a sawar?
Boo ma woowee pour laaj ma ndimbal, mën naa la déglu. Bala ngay coupé, damay xam ne mën na ne wala mënul ne. Parce que tey Yàlla, déggoo man la, Yàlla daf ñu séddee nit ñi. Yàlla tey daf ñu sédd nit ñi. Xam nga yow parfois ma woo la ne la: "Cheikh, man de dama am benn nit bu ma sollicité ci lii ak lii ak lii. Te yaakaar naa ne yow am nga ci solution." Nga ne ma jëlal numéro bi, woo ko léegi léegi. Xam nga sànq moo ci mujj. Donc loolu rek ndimbal la.
Loolu rek ndimbal la.
Loolu.
Léegi nan ngay gis, ban témoignage ngay def, comme yow ngay def social, gis ku mel ne Sadio Mané ak Gorgui Sy Dieng di def social ba nga xam ne que ñiy def day mel ne rôle état ñoom ñi ngi koy def quoi. Loolu ba yan seede nga mën a seede ci lu mel noonu, comme sa rêve wees na foofu wala mooy loolu?
Mais ñoom li ñuy def, dofuñu.
Defuñu.
Seen obligation la. Xam nga réew, boo ca nekkee, boo nekkee ci réew, bul di laaj lan la ma réew mi mën a defal. Mais da ngay laaj lan laa mën a defal réew mi. Da ngay laaj parfois lan laa mën a defal réew mi. Gorgui Sy Dieng wax na ko ci benn interview ah. Nee na li mu def Kébémer noonu, hôpital boobu, moyens yooyu moo ko gën a soxla fop.
Soxla.
Mais bu fekkee da ngay xaar ba am lu ne gàññ ngay soog a def, doo mos a def.
Doo mos a def.
Boo amee 10, jëlal juróom yi nga jox sa askan, jël ñett yi jox say mbokk, jël ñaar yi def ci sa famille. Ndaxte bu fekkee ne kenn ku ci nekk mi ngi doxalee noonu rek, Sénégal dana doon gën gi réew. Ndaxte tey bu ñu wékk lépp ci état, dafa am nit ñoo xam ne ay bonne volonté lañ doon tuddee. Réew moom bu amul ay bonne volonté moom, réew moom du dox.
Du dox.
Parce que bu fekkee lépp dañ koy teg ci état moom, du mos a dox.
Léegi politique gu Sénégal, boo ci doon joxe ay critique ak am côté boo d'accord ni mu mel léegi, lan moo ci sa point de vue, li la ci arrange, li nga xam ne li d'accord ci ak li nga d'accord?
Dafa salte.
Dafa salte.
Politique gu Sénégal dafa salte.
Léegi doonatul ay ambition, ay discours daal.
Non, politique la boo xam ne kenn ku ci nekk noo mën a yàqee sa morom ba am place ngay def.
ay
Gis nga état bu formé état ba pare, opposition bi, man je pense que boo ne man opposant la, ŋàññ gi amul solo. Li am solo mooy ngay joxe sa point de vue. Xam nga dama gis ku mel ni Bougane mu am lu mu wax, nit ñi di ko di ci kaas, te pourtant li mu wax dëgg la. Bu fekkee ne président dala woo laaj la xalaat ci benn fànn, te nga xam ne xalaat boobu mën nga ko, boo ko joxee léegi-léegi mu saafaraw, jarul ngay xaar 2024.
Lan la wax?
Mais wax ko léegi, génne ko léegi-léegi mu saafaraw. Parce que noonu la réew di doxee. Opposition ñoom ñoo war a njëkk a jàppale nguur. Bu ñu amee lu leen métti, war nañu mën a waxtaan ak nguur, ñu jooyanti affaire, parce que kenn ku ci nekk nag xalaatal ne boo toogoon ba jiite réew mi, ni ngay def sa morom buggoo ku la ko def.
Bëggoo ko la ko def.
Boo sañoon tey boo toogee, kenn du la xas, kenn du la ŋàññi.
Kon daal mën na jegee maanaam problème erreur bi opposition bi nga jox tort bi quoi.
Non, opposition moom ñëpp la. Macky Sall mi opposant la woon. Te pourtant bi mu nekkee ci opposition bi, wax na fi ay wax yoo xam ne vaar nañ ko. Defu ko. Est-ce que ba mu koy wax xalaatoon na tey opposition bi aussi ñoom tamit ñi ngi wax yoo xam ne bu subaa dinañ leen vaar? Parce que actuellement lu waay di wax rek day ci bàyyi xel. Ndaxte muy suba muy gannaaw suba, ak ndombol tànk joo mën a am, même boo amul ndombol tànk sax, mën nga wax leneen lu wuuteeg la nga waxoon, ñu vaar la.
Ñu vaar.
Te vaar moom kuñ ko def intérieurement du la neex.
Du la neex, du neex sa njaboot.
Du neex sa njaboot tamit.
Mais ku ñàkk jom dafa mel du ko wàññi dara de.
Moo fi bari nag. Suñu politiciens yi ngay gis nii léegi léegi nii, ñoom dañuy politique di yàqante seen biir. Bu ñu leen tegalee VAR keroog la ñuy gën a mën a kontaan.
Mais kenn amu ko ci fitu nag jàkkaarloog vidéo ne ñu vaar la nga ne du man, kii du man, wala am duñ ci tontu ñoom vaar.
Mais VAR kay jeexal na wax. VAR kan la ñuy VAR nga ne du man? Non, loolu kenn xalaatu ko.
VAR kat ku mu waarul moom da lay jaaxal trop façon yu mel noonu.
Non, VAR moom ku ñu VAR moom, muut nga mën a def.
Muut.
Soit da ngay ñàkk jom defaat ko, soit da ngay lëlu xoolaat sa bopp.
Léegi yow, comme par exemple ban kii nga gis ci Pape Diop ak Ousmane Sonko ak Pape Djibril Fall, yéen xalaat nga mën a gis ci ñoom nin mel ak Ousmane Sonko yooyu, d'accord nga ci seen doxalin wala kan nga ci mere?
Xalaat bi sénégalais am ci ñoom rek la am ci ñoom. Xalaat bi sénégalais am ci ñoom rek la am ci ñoom.
Ah bon?
Du ma toog di wax ci Sonko, du ma wax ci Pape Djibril Fall, du ma toog di wax ci Pape Diop, ndaxte kenn ku ci nekk ci ñoom am nga entourage, am nga ñu la bëgg. Du ma ci ŋàññi kenn, du ma ci wax kenn parce que bëgguma ku ma ŋàññi.
Mais ñi ni doxal neex na la wala ñoom ñëpp?
Seen gis-gis rek la.
Seen gis-gis.
Seen gis-gis la rek. Seen gis-gis la.
May nuyu Moussa Diakhaté bokk gis-gis, daa mel ne amoo fit de.
Non, du ñàkk fit. Du ñàkk fit.
Calcul la quoi, da nga bëgg xewal gi jóge fu ne, bëggoo yàq tëj.
Non, du man Cheikh du ma calcul te lu man fit. Fit. Fit ma may moo ma tax a toog fi ma toog ni tey.
Jeex na, am nga jabar?
Ndax am ma jabar.
Waaw, looy xaar?
Aw ma jabar.
Looy xaar bër bi?
Yow laay xaar.
Man? Ah, man.
Yow laay xaar nga.
Ma lan?
Nga wutal ma jabar.
Ah, man kay wutalaate wu ma kenn jabar. Man kay mu nekk fi léegi ñàkk la la tee bi amoo jabar, lu xew?
Waaw, mais dama nekk ci liggéey.
Ah, gisul ko doy.
Gis naa ko ma doy. Gis naa ko ma doy, ku baax. Koo xam ne mi ngi may jàppale.
Mooy kan ci naar ba wala pël ba wala wolof ba wala kii bi?
Mën na nekk sax njaago ba.
Njaago.
Mais li ma la mën a wax daal mooy gis naa ko baax. Koo xam ne mi ngi may jàppale bu baax a baax. Lu may def ma nga ca. Lu may def mu xelal ma ca, conseil ma, fu may dem mu ànd ak man. Waaw.
Fooy dem nga ànd ak yow.
Waaw.
Kon fii nga ñëw sax ànd na fa yow.
Xaw ma. Waaw.
Barke Rasul, kañ ngay takk? Balaa kañ? Balaa décembre.
Yàlla baax na, di nga ko yëg. Yow moom doo umpali sama dara.
Déet, mais dama bëgg.
Mouvement Point Fort moom lépp lu muy def.
Waaw.
Takk jabar ak social ak lépp, Tektal TV par
Mais mouvement Point Fort leen la mën na nekk tamit.
Waaw.
Comme am na jeunes yoo xam ne que seen âge toll nañ ci takk jabar, mais ñàkk xaalis leen tere takk jabar. Ku ñëwoon di soxla yi nga leen problème takk jabar mooy problème, gis na ki muy bëgg ba pare. Mais financé bi moo ci des. Loolu lu nga koy def ak moom?
Ñu financé ma, ma takk jabar ba pare.
Kon yaa gën a soxla ndimbal bi yow bu ko joxe.
Bu baax, bu baax.
Ah.
Maa gën a soxla ndimbal ñëpp. Barke alxuraanu karim, billaay. Maa gën a soxla, c'est-à-dire xam nga Cheikh, dafa am lu am solo loo xam ne nit noonu nga gis nga réew mi. Képp koo gis muy dem, am na problème am. Bëgg na lijjanti problème am. Bëgg na ku ko jàppale. C'est-à-dire nag dafa am ñoo xam ne dignité moo leen di rey, seen dignité moo leen sonal.
Seen dignité moo leen
Seen dignité. Sénégalais dafa nekk ñu bëri ñoo loo xam ne dañuy demee dignité. Am na ñoo xam ne tey même buñ doon dee sax, seen ngor mayu leen ñu dévoiler seen problème.
Waaw, jeex na. Kon mouvement Point Fort, kooku mooy Ousmane Senghor. Dégg ngeen li mu wax. Kon ku bëgg jabar te amoo loo ko financé, nee na bu lijjanti ko ba pare soog laa tal wala.
Deet, deet, bu ma dugal ci guur bu ma dugal ci Non, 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 non.
Loo wax, boo lijjanti ko ba pare soog ko tal. Waaw, dégg na daal, moom daal ay don lay joxe ay ci mbënd meeg yu mel. Léeg-léeg di nga faral di sol dàll yu mag yooyu, xuus ci ndox mi di dimbali ñu nekk ci inondation yi, wala sa social àggagul foofu?
Defaguma Defaguma ko nag, mais côtoyé naa ñu bëri ñoo xam ne mbënd mi sonal na leen.
Xeet yu métti yooyu ah.
Gis naa ci ñu bëri. Am na ay vidéo yu bëri yu ma ci jot.
Mais yow, est-ce que jéem nga wut audience ak président de la République wala jéem nga wut audience ak yooyu pour mu pousse la nga dem wala?
Président mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg.
Mi ngi lay dégg, yaa ngi koy dégg.
Bu baax.
Te téléphone ngeen di wax?
Dégg na ma téléphone, dégg naa ko téléphone. Wax na ma dégg, wax naa mu dégg.
Ah bon?
Wax na ma ci njëriñu réew mi, wax naa ko tamit ci njëriñu réew mi.
Kañ ngeen mujjee déggante?
Yàggul, avant Tabaski.
Avant Tabaski.
Waaw.
Durée appel bi ñaata minute la? Mën na 5 minutes?
Ki ma njëkk a waxal mu paas ma ko de, waxtaan nañ lu mat 4 minutes.
4 minutes.
Waaw.
Ah, yu bokkut ak bu mujj bi nii.
Bu bokk bokk, après mu soog ma ko paas.
Mu soog la ko paas.
Mu nekk nag nit ku baax.
Leen dox appel vidéo wala?
Non, nooy wootee appel vidéo ak kilifa?
Président, ah, gis naa ci TikTok bi ay ñuy wax ak moom appel vidéo.
Non, non, mais loolu kii la, loolu benn concept bu mu teg la rek. Benn concept la.
Non, non, waxuma kii de, beneen bu bokkul appel vidéo normal, beneen bu bokkut ak jokkoo ak ndaw yi.
Man de waxuñu appel bi, xam naa daal ku baax paas na ma ko téléphone, wax na, wax na, dégg na, dégg naa.
Amul lu mu la dig ci jàppale la?
Loolu mënuma ci wax dara.
Mënoo ci wax.
Mënuma ci prononcé wu.
Dégg ngeen ko, Ousmane Senghor kon nee na doon wax ak président de la République, mais waxu la nga ñëw ngeen gisee wala?
Dinañ gisee.
Daf laa soxla wala luy?
Dinañu gisee. Xam nga man tey buñ ma woon actuellement nii sax nii nii nii.
Waaw.
Dama koy wax ñi may liggéeyal, dama leen ne nit il faut nga prouver ba pare. Il faut nga prouver ba pare soo ko am loo wax ak man tey dama nekk di liggéey.
Prouver mën a wax ak président de la République.
Non, damay Dafa am lu may liggéey.
Prouver moom.
Te li may liggéey sotteegul.
Waaw.
Pareegul. Li may liggéey nag bu paree ba pare, ni ma defoon conférence de presse.
Waaw.
Wax ne dugg naa ci langue politique bi.
Waaw.
Noonu laay defaatee conférence de presse ne diw laay soutenir. Élection présidentielle yi nii la ñuy def, nii ak nii ak nii. Am na ku ma ko laaj keroog ndax da nga ciy bokk. Man leen élection présidentielle Dafa am ay charte.
Xalaatu ko bokk. Ay charte.
Parce que dafa am âge boo xam ne âge boobu il faut nga am ko pour nekk, pour mën a bokk ci langue président de la République. Âge boobu élection 2024 dana fekk man du ma ko amagum.
Doo ko amagum.
Du ma ko amagum.
Ah, que mais ñiy séntu ne kii dina mos a doon candidat président de la République. Présidentiel.
Mouvement Point Fort.
Waaw.
Dana mas a ami candidat. Xaw ma kan lay nekk nag.
Ah, mais yow sa bopp laa, yow Ousmane Senghor.
Mën na ko nekk, je sais pas.
Mën na ko nekk.
Mais ñi ngi liggéey loo xam ne am na ay kàngam yoo xam, ay mag ñoo xam ne ak ay nit ñoo xam ne Ay cerveau lañu, ñu ngi ci biir mouvement bi.
Waaw, kon yaakaar nga ne yow yor réew mi du diis ci yow?
Man dara diisul ci man. Voilà.
Man Sénégal, bu mu waxee dëgg, man gëm naa ne ko indiwoon Joe Biden ak Macron ku ne pour ñu yor réew mi, man réew mi pour mu dox daal dina jafe, parce que nit yi yarootun, maandootun, kenn xamul liñ bëgg. Mooy loolu daal, mais Yàlla nu Yàlla sàmmal.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Xam nga lu waral loolu? Tey nit ñi coxorante gi, iñaanante gi,
yàqante
yàqante gi ak yooyu ak yooyu. Technologie bi rek la.
Technologie bi.
Moo yegg foo xam ne tey kenn suturaatul kenn. Da ngay wax ak nit appel vidéo sax, mu enregistré li ngeen di wax. Woon Sénégal appel vidéo, donte du ñu xam sax li ngeen doon wax.
Ngeen doon wax.
Loolu lu ma contre la. Benn. Ñaar, nit ñi dem nañ ba ñemeetu ñoo wax. Parce que foo waxee ak nit ñu enregistré la, wili paane say wax.
Luy pan
Nga wax ak nit mu def la main libre ci ay biir nit,
mooy loolu.
Yàq la. Donc am na ci yu bari yoo xam ne maam yi bàyyiwuñ ko fi woon.
Te bu lawee ñi ñàkk jom rek lay arrangé quoi. Parce que ñoom fa bul faale la.
Waaw, donc réew mi moo toll foo xam ne vraiment référence dafa amatul ci réew mi.
Daf fi manqué quoi.
Daf fi manqué. Am na nag, mi ngi am, mais dafa commencé manqué. Te ñi fi nekk, nit ñi wegatuñ leen. Te ñi fi nekk war a wax, dem nañ ba ñemeetuñoo wax.
Dem ba ñëwetu.
Te parce que bu ñu waxee dina am benn ak ñaar ñoo xam ne dinañ bind saaga ci suuf, saaga leen.
Saaga leen.
Waaw.
Jërëjëf Ousmane Senghor, président mouvement Point Fort. Léegi waxtu bi dab nañu. Lan nga gis ne bëggoon nga ko la ko laaj te laaj ñu la ko ci luy doxal sa liggéey ak say ambition, ak lan ngay gërëm waa Tektal TV yëpp?
Waa, di gërëm waa Tektal TV bu baax a baax. Je pense que lépp mënuñ ko wax, ndax li duuf ci nag li xejul ci cin li. Tey ma lay sant yow Cheikh, ndax man ak yow dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Nga nekk nit koo xam ne référence nga, modèle nga. Depuis bi ñu nekkee man ak yow ba léegi, jaar ci ay boîtes yu bari ci liggéey, dañuy waxtaan ci lu bëree bëri. Parfois nga dugg ci dara woo ma wax ma, parfois ma dugg ci dara wax la ko. Ba nii émission bi tey li ñu toog waxtaanee ko pour sénégalais yi. May gërëm ñëpp, comme ñi ma nuyu woon bi may commencé, maa ngi nuyuwaat, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant aussi sama collaborateurs yi. Di sant ñoom Souleymane.
Souleymane ak
ñoom Maam Khadim, ñoom Ablaye Bopp, ñoom Pa Diouf. Vraiment ñoom maa ngi daal ñëpp ñiy liggéey ak Ousmane, maa ngi leen di gërëm, leen sant.
Bul fàtte gërëm madame Senghor.
Di nuyu tamit Di nuyu aussi ñi nga xam ne tey dama leen sonal ci partagé yi nga xam ne ñi ngi koy partagé. Ndax nga yore sa WhatsApp, ñu dugal la benn élément, tàgguwuñ la, waxuñ la, nga xool ko, liir ko. Loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Te nit ñi aussi tey lépp lu ma yónnee, da ngay gis sénégalais yépp reprendre ko, ñu dugal ko seen statut ñii kii. Loolu nag dafa am koo xam ne moom mooy présente loolu, présente lépp lu jëm ci réseaux sociaux yi, lépp lu ma dugal ñu koy partagé, def ci Senghor Sukandela, muy Aram Lum Njóogu. Donc kooku maa ngi koy gërëm, di ko sant, ndaxte Kooku sama xarit la, sama am di jàmm la, sama jigéen la, moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Futur madame doo ko gërëm?
Futur madame, futur madame.
Yaa ngi koy gërëm.
Kooku xam na, man xam na, Yàlla xam na. Loolu looloo ci am solo.
Yaa ngi koy gërëm bu baax.
Cat baaxul.
Cat baaxul. Jeex na. Kon gërëm nañ la yoon bu mujj Ousmane Senghor. Numéro baa ngi noonu: 78 142 00 00, 78 142 00 00.
00.
Numéro baa ngi noonu, am na WhatsApp, ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci.
Buñ ma jotul tamit dinañ jot Souleymane.
Waaw.
Ñu waxtaan, parce que numéro bi dama koy waaj a changé.
Waaw.
Mais Souleymane moom moo ko yore après. Waxtaan ak ñoom. Donc Cheikh daal maa ngi gërëm ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Di gërëm sénégalais yi. Ndaxte Sénégal dëkk la boo xam ne métti na. Waaye tamit am na ay nit ñu baax.
Macha Allah.
Ay nit ñoo xam ne tey boo nekkee ndaw di dem, dañ lay woo, di la encourager, di la support, te mënoon na leen cee bañ a fekk.
Macha Allah.
Social bi nag ñuy def à travers sunu mouvement Point Fort, du lu ñu yor, du lu ñu mën. Parfois sax bu ñu ndékkee du ñu añ, bu ñu reeree du ñu ndékki. Mais tamit dafa am ay nit ñu baax ñoo xam ne lu ñu woote ñu ñëw ànd ci ak ñun, dañu ci dimbale pour que sénégalais yi mën a nekk ci jàmm.
Macha
May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, naan ñëpp à la prochaine.
Jërëjëf Ousmane Senghor, jërëjëf. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne. Gërëm nañ tam waa Bayern. Waa Bayern ñu ngi leen di gërëm ci ni ngeen sagale Sadio Mané, yëkkati ko, jox ko cër, di ko publier chaque jour, di ko jox ko cëram.
Ña ko joxuloon cëram moom, man maa ngi ñaanal Yàlla Liverpool wàcc deuxième division. Jürgen Klopp ñu dàq ko, ah, parce que yéen a doon yéen xam ne baax moo am solo, ñàkk a baax saa yi maa ne fii ko Bayern teg, Yàlla bu ci kersa am, Yàlla bu ci ca dugg. Ni gën a neex rek, gën a jëm kanam ba mu def Bayern lu fa kenn mësul def ba pare Liverpool bëggaat ko, ñu jaayee ko xaalis bu seer, mu ñëwaat toj fa nag, jaaree fa soog a bàyyi dem ci naar yi. Te loolu yàgg bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Cristiano Ronaldo. Gis ngeen gars yi ngi koy bëgg a yeb Chris ba àdduna soso ba léegi moom mooy ki ëpp bii. Koo bëgg a yeb rek da nga yeb ko la. Club yi koy naan bëgguñu ko yëpp, incha Allah dina daje ñoom toroxal leen. Xaaral ban jël seen wàll ba mu jóg rek. Entraîneur Manchester bi ñu ngi lay jey ngay jeexu dal ci benn victoire boo xam da ngaa daje ku yor àq. Manchester aayewul noonu de, àq nga dajal ku yor àq moo tax ngeen dajeeg loolu. Bu ngeen fu balaatee xam ne lépp dëgg la. Chris jox leen ko cëram te bu demul titulaire Yàlla nañ leen wulli, bu yéexee dugg Yàlla na bu Yàlla na leen wulli ba keroog muy dugg. Fonk leen Cristiano Ronaldo. Am benn victoire rek commencé fuy yaakaar ne Manchester jikko ba depuis Mourinho ba léegi entraîneur bu gën a ñëw bu njëkk ba fa nekkoon ko tane. Wax naa leen lu leer. Mais Bayern moom, Oliver Kahn gërëm nañ ko bu baax, ay ñoom Effenberg ak ay ñoom nu mu tuddati, Mehmet Sol la tuddati wala ak loolu ak Leroy Sané. Leroy Sané ah.
Mais Bayern amul beneen Sénégalais bu fa nekk.
Mohamed, gërëm naa Youssouf Samb, waa tàggat, waa tàggat. Tàggat, il faut ñu def partenariat ak Ah, moo ah.
Kenn nekku fa tamit, nu mu tuddati? Bouna Sarr.
Bouna Sarr.
Mi ngi Bayern na.
Bouna Sarr mi ngi Bayern, mais nekki na Bayern na. Comme ni nga mel ci politique bi la quoi.
Nan la, nan la?
Comme ni la Macky rawee. Li la Macky rawee ci politique bi.
Waaw.
Waaw, Bayern defe naa bu ni añ moom dañuy añ ba pare, Bouna Sarr ñu soog ko indil añam quoi.
Lu tax loolu?
Non, day entraîné rek.
Mais Sadio Mané lu tax?
Non, Sadio Mané day entraîné dugg ci terrain, Bouna Sarr day entraîné dem lekk naan, ñu maase ko mu tëddaat, noonu lay dëkkee. Il faut mooy loolu quoi. Bouna Sarr góorgóorlu nag balaa mondial nga am beneen club. Gërëm na sëñ Fallou Mbacke Diop, ah, ak xaritam Alaaji Suluxu Ndiaye, ah, ak Cheikh Tidiane pëlëm bi, ak soxna mooy Diop maam Jaxat ak nee na bu ma tudd kii, bu ma tudd Cheikh Tidiane quoi, du ma ko yóbbu terrain, du ma ko yóbbu machine la, duñ ko tudd. Tektal TV, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek rek lañ yor. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Gërëm nañ madame Inconi bu Ousmane Senghor, gërëm nañ ñëpp, gërëm nañ tamit Abdou Guité Seck ak Ousmane Seck bu mag. Ah, ñoom ñëpp gërëm nañ leen di ñu baax vraiment. Gërëm ak kan, gërëm nañ ñëpp. Ah, xewal dikk loraange dak Ousmane Senghor, président mouvement Point Fort. gërëm nañ Baye Massamba Diop ci équipe technique bi, Mohamed docteur Wade ci équipe technique bi, Petit Sow Gaw Sow ci équipe technique bi, ak mère Khady Ndiaye, soxna May Diop réalisation.
Ciao, ciao. Merci beaucoup.
Tektal TV télé tollu ko fii. Jaajëf.